Ma jóg man te fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba. Ku xam Yàlla gëm Yonent, liggéeyal Sëriñ Tuuba.
Rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain. Mbokk yi, ñi ngi àndaat ak yéen ba tey ci seen waxtaanu ñaareel ci jotaayu xam-xam yi, fas yéene leen leeralaat leen ci fi ñu tolloon ci téere bi, suñu téere boobu nga xam ne moom la ñu nekk, muy Jawharun Nafis, di ci ànd ak waa Bichri TV. Képp koo xam ne bëgg na ko seetaan, mën na koy xool ci Bichri TV ci heure yi nga xam te ni ci lañ ko jagleel, incha Allah, ak rediffusion yi ni ñu koy doxale. Mu mel ne kon ñu ngi jeexale woon ci fi mu doon waxee naan waat ci fase ak ci goreelub jaam, kàccoor yi rek ñoo koy def. Ba tey ñu dem kon ñu war a commencé wa xifsahu min alxaraami basara laa yanzuran maa lam yajus an yanzura. Nee na wa xifsahu, mu kàllaf mi it war nay wattu basarahu ab gisam min alxaraami ci lu araam, laa yanzuran bu mu xool mukk maa la nga xam ne lam yajus daganut an yanzurahu mu koy xool. Kon mu kàllaf dafa war a wattu ab gisam kon, ndax Alxuraan moo ko wax: waxdud min sawtik. Alxuraan moo ne qul lil muminina yaxuddu min absaarihim lil muminaati yaxdudna min absaarihinna. Nit kon dafa war a damm ab gisam ci lu araam. Lu araam loolu nag mooy awray doomu, awray jigéen, wala lépp loo xam te ni nit ki da koy nëbb bañ ko gis. Mu ni ka nazarin bi nazaratin lil muslimi, ka nazarin bi nazaratin lil muslimi tuzihi laa li fasiqin aw mujrimi. Muy mel ni ngay xool ab julit xoolin woo xam te ne da koy lor, maanaam xoolu bëgg koo yàqal, xoolu iñaan daal la bëgg a wax. Waaye nag bokkut rek nit ki di def ak kàccoor wala muy am lu muy def nga koy xool ngir xupp ko bëgg mu bàyyi loola, di ko xool bëtu li ngay def baaxut noonu, loolu dara nekku ci moom. Mu ni bal waajibun alayhi fi ma shuria hijraanuhu nasihatan li yarjia. Neen dafa war ci mukallaf mi sax ci li nga xam te ni wareef na ko mu gàddaay ki nga xam te ni day def lu mel noonu ngir laabire ko ngir mu delsi. Bal li fi nekk nag waajibun dana war alayhi ci mukallaf ma fii ma ci la nga xam shuria wareleef na ko ci lislaam, hijraanuhu muy gàddaay, nasihatan ngir laabire, li yarjia ngir mu dellu. Kii def ak mooy Yàlla da nga ko war a gàddaay, donte da nga koy mere 3 fan sax, dagan na nga mere ko 3 fan ngir mu bàyyi mooy Yàlla gi. Mu ni wa manahu nazara lin nisaai al ajnabiyaati wa kal xasnaayi. Nee na jigéen ñi dañoo araamal xool, dañoo araamal di xool jigéen, dañoo araamal di xool jigéen joo xam ne ab jàmbur la. Waaye it ñu araamal tamit jigéen ñi seen bopp sax ñuy xoolante ci seen biir bu fekkee fitna dafa am. Te loolu ku ne xam ne jamono ji méngoo na lool, ndax li ñuy wax sixaaq muy lesbienne booba xamaguñ woon dana am ci ñoom, teewu dañoo tere woon sax jigéen ñi di xoolante ci seen biir xoolu bànneexu. Mu ni min kulli suuratin ala iltizazi ka amradi rijaali fahdar haadi. Nee na sax xool bépp melo woo xam te ne nii dañ koy xool di ci bànneexu, moo xam photo la, moo xam télé la, moo xam lu mu mën a doon, dañ koy tere. Ni ki noonu sax góor gu way toyalu lañ koy wax, maanaam xale bu góor, waxumbaane bu góor sax dafa araam ci nit moroomu góoram mu koy xool yenn xool yi ngir ragal rek fitna di ci am. Gis ngeen góor jigéen, loolu bokk na ci li ko indi tey. Nee na faxdar moytul haadihi yi ma la wax. Wa minhu bokk na ci li araam ci mukallaf tamit nasratun xool ala ixtiqaari ci ak xeeb, xool nit xoolu xeebeel, diwkat ab nangam la moo tax ma nga koy xool xoolu xeebeel googu. Nee na kazaani ki noonu li tax wiifin ngir di ko tiitloo tamit, xool nit di ko tiitloo ak di ko napp, aw intihaarin wala di ko gëdd, comme ni mu ko waxee woon sànq. Mu ni wa yadmanul aayina maa qad xalaka bi aynihi kama raisu qad xaka. Nee na wa yadmanu day garanté rek al aayinu aji gis ja, mooy ñi nga xam te ne luñ xool mu yàqu. Am na ñoo xam Yàlla day nat luñ xool mu yàqu, te lu sax la ci lislaam. Nee na kooku nag bu xoolee fi jàmbur ba mu yàqu da koy garanté, da ko war a fay, da ko war a fay. Maa la nga xam ne qad xalaka alag na ko bi nafsihi bi aynihi ca bëtam ya. Kon boo xoolee fi jàmbur ba mu yàqu da nga ko war a fay. Kama na nga xamante ni qad xakaa nit la ko ar raisu kilifa ga, borom téere bi lay wax. Ma ne wayus janu, mu ne wayus janul mihyaanu xaysu ishtahara bi durri fi manzilihi il xabara. Nee nag kooku nga xam ne lu mu xool mu yàqu nag dafa dagan ci ñu ci lislaam ñu tëj ko kaso, ndax dafa siiw ci lor. Kon dañ ko war a tëj kaso ba nga xamante ni du dem di yàqal nit ñi. Dañ ko war a tëj ci këram, waaw, dañ ko war a tëj ci këram. Nee na ay wattal alxabara xibaar ba. Nee na dafa bëgg wax ne loolu ab xadis la daal boo xam ne yonent bi nee na ki nga xam te ne day yàq alal jàmbur yi, saa yu xoolee mu yàq tam jublu ci di ko yàqal, dañ ko war a tëj ci këram bañ mu génnati.
Loolu lépp ngir sàmm jullit ñi rek. Wa xifzuhul jawaariha al batnu wa lisaan farjun wa rijlaani wa aynaani yadaan. Mu kàllaf nag nee na wa xifzuhu dafa war a wattu al jawaariha cëram ya, wal al batna biir ba, lisaan ak làmmiñam. Nit kon war naa wattu ay cëram, war naa wattu biiram, du ci def lu araam mukk, war naa wattu aw làmmiñam, du ci wax lu araam mukk. Farjun ni ki noonu pëyam muy awraam war na ko wattu tamit. Ñaar yooyu moo ci gën a dangereux, muy pëy ak làmmiñ, ndax yonent bi nee na ku ma garanteel làmmiñam, garanteel ma pëyam, ma garanteel ko àjjana. Wa rijlaani ak ñaari tànkam ya bu mu ci dox lu araam mukk, wa aynaani ak ñaari bëtam ya bu mu ci xool lu araam mukk, wa yadaan ak ñaari loxoom ya bu mu ci def lu araam mukk. Kon cër yi dañ ko war a sàmm. Kon saabiuha al uznaani min man laha raa anil maasi xaaza qasdan ajmaa. Nee nag juróom-ñaareel bi cër bi mu war a wattu nag mooy ñaari noppam. Ñaari nopp ni ñu koy wattoo mooy bu ci diglu lu araam, bu ci diglu musique, bu ci diglu ku ñuy xas, bu ci diglu ku ñuy jëw, bu ci diglu loo xam te ne lu bon la. Bul sàcc tamit diglu nit ñi ak di leen yërndu ci say nopp. Yooyu yëpp nee na dafa araam. Mu ni man koo xam ne raxaa wat na laxaa ñeel yooyu anil maasi ci ay mooy xaasa dana làq xasdan ci ak jublu ajmaha mboole seen. Maanaam kooku ku nee na ku wattu cër yi yëpp, nee na ku wattu cër yi yëpp, maanaam da nga fexe ba cër yooyu yëpp da nga texe ak ñoom ba duñ mooy Yàlla. Mu ni is kullu udwin saaxi minha qaabalat baaban min an niiraani fii ma qad sabat. Ne juróom-ñaari cër yooyu, cër bu ci nekk nag dafa jàkkaarloog ab bunt ci sawara. Cër boo ci wattu rek mu mën a mooy buntam ci sawara. Li bëgg a wax mooy kon cër yi day dugal nit sawara. Nee na is kullu is ndaxte kullu udwin bépp cër saaxi yow sama àndandoo min xaa ci cër yooyu ma wax xaabarat jàkkaarloo na baaban ak buntu min niiraan ci sawara fii maa ci la nga xam ne xat sabat sax na. Wa kullu man xafizaha la yadxulu baaban min al bibaani fii ma yunqalu. Muy wa kullu man képp koo xam te ne xafizaha wattu na cër yooyee laa yadxulu du dugg moom waaja baaban ci ab buntu min al bibaani ca buntu yooyu, buntu sawara yooya fii maa ci la nga xam ne yunqalu tuxaleef na ko. Mu ni wa kullu udwin bépp cër nag xat asayta mooy nga abadan ba faw bihaa ci moom tadxul dana dugg bihaa ci cër booba baabaxaa ab buntam xadan ëllëg. Nee na cër bu mooy Yàlla nag ci cër yooyu bu ëllëgee day dugg sawara ci buntu, day dugg ab bunt ci buntu sawara yooya. Mu ni bokk na ci li war mu kàllaf nag wa an yuhibba muy bëgg lil ilaahi ngir Yàlla zil anaam borom bindeef ya shaxsan jëmmu wa yubxida muy bañ lahoo ñeel ko laa lil xutaam déer ngir poñetum àddina. Nee nag ab julit wala mu kàllaf dafa war a bëgg nit rek ngir Yàlla, buy bañ tamit mu bañ ngir Yàlla, waaye bu mu bëgg ngir bu mu bañ nit ngir poñetum àddina. Buy bëgg na bëgg ngir Yàlla, buy bañ na bañ ngir Yàlla. Wa ahbibil mumina lil imaani wal tubxidil kaafira lil kufraani. Mu leeralaat naa ne wa ahbib na nga bëgg al mumina julit ba lil imaani ngir pas-pasu ngëm ba te moom, wal tubxid te nga bañ al kaafira yéefar ba lil kufraani ngir weddi gi mu weddi Yàlla. Kon booy bëgg bëggal ngir Yàlla, booy bañ bañal ngir Yàlla. Mu ni walaw ataa doonte dikk na ilayka ci yow bil jinaaye ci ak tooñ zaaka moom julit moom yéefar boobee zaaka kële waza ak kii bil maali ci alal zil kifaaya di boroom ak doylu. Maanaam bu fekkoon tey jii nit dafa ñëw ci yow yor alal, am keneen ku ñëw ci yow tooñ la, nee na bu boobaa teewut rek booy bëgg bëggal ngir Yàlla, booy bañ bañal ngir Yàlla, waaye bul xool alal ja. Kon nit ki la tooñ donte ab julit la na nga ko baal ngir pas-pas ba ca moom, waaye borom alal ji nag doon dalaa jublu fonk la na nga ko bañ ngir kéefar ga ca moom. Loolu la bëgg wax. Wa an yakuna amiran bi rushdi wa naahiyan li nusxatin an diddi. Nee na itam nekk moom mukallaf bi fu mu toll di digle ak njub. Wa an yakuna muy nekk amiran di aji digle bi rushdi ci ak njub, wa naahiyan di aji tere li nusxatin ngir laabiri an diddi ci safaanub lu baax, safaanub rushdu mooy ak mbon. Foo toll kon ngay digle lu baax di tere lu bon ngir laabiri nit ñi. Lakinahu lahu thalathatu shurut dakaraha fi sharxi cheikhuna al muhit. Nee nag waaye loolu nag am na ñetti condition yoo xam te ni borom téere bi di borom xam-xam bi nga xam te ni peeg na xam-xam yu bari di borom Laxdari yu nee tudd na ko ci sharaba. Anaytu fil jawaisi wal wujubi fa haaka addaha ala tartibi. Nee na lim ci jublu mooy anaytu jublu naa fil jawaisi ci dagan nga wal wujubi ak warga, fa haaka jàppal addaha ab limam ala tartibi ci ak toftale. Ay an yakuna aaliman bil munkari wa laysa mufdiyan li charrin akbari wa an yakuna qaadiran zul amri ala al izalati bi xayri nukri. Kon condition yi tax nit ki Di digle lu baax, tere lu bon lay wax. Mooy ba ci njëkk nee na mooy an yakuna, mu nekk aaliman, di aji xam, bil munkari, ca la ñuy def ni lu bon la. Nit ki buy def lu bon, na nga bàyyi ba xam ndax li muy def lu bon la wala déet, atte ba doog koo tere. Kon doo ñëw rek ni diw li muy def baaxut te yow leeru la ak di ko tuumaal. Kon na nga bàyyi ba xam ne kii li muy def lu bon la, nga doog koo jéem a tere. Ba pare nag condition ñaar mu walaysa mufdiyan li sharrin akbari. Te it kiy def lu bon nga bëgg koo tere, tere ga bu naree indi meneen musiba mu gën a rëy tere ga, nee na boobaa jëru nga koy tere, bàyyi ko. Kon condition ñaareel bi mooy ki ngay tere muy def lu bon, fexeel ba bu ca ay wu gën a bon juddoo, bu ca ay wu gën a bon naree juddoo, tere ga dafay daal di du ko jarati, ndax lu bon rek nga bañ. Kon lu bon des ko faje lu bon. Wa an yakuna qaadiran zul amri ala al izalati bi xayri nukri. Wa an yakuna, muy nekk qaadiran, di aji kattan, zul amri, di boroom ndigal, ala al izalati, ci dindi bàkkaar ba, bi xayri nukri, ci dul ak weddi. Maanaam yow muy tere, na nga am capacité mën a tere nit ki ngir mu bàyyi. Kon ñetti condition yooyu la tere lu bon am: mooy nga xam ne lii lu bon la, ñaareel bi nga xam ne lii kat mën nga koo saafara te du jur ay wu gën a bon, ñetteel bi mooy lii kat su ma ci waxee dina deñ. Yow su la leeree ni yow doo kenn nga xam te ne nit ñi duñ la déglu, jërul ngay nekk di coow. Bu munta ñàkk nga dem si kilifa ga nga xam ne boo waxee ñu dégg ko, fexe moom mu tere, ngir moom bu tere ñu dégg ko. Kon yow kiy tere lu bon tamit fokk mu nekk koo xam borom ndigal la, borom kàddu, koo xam bu waxee nit ñi dañ koy déglu, mën a tere, mën a def lam tere. Mu ne wa sharatu izna imaamin fiihi maa al adalati bila tamwihi. Ni ki noonu tamit condition nañ te nañ maam yow muy tere lu bon nga am ndigal ci sa kilifa. Maam bu fekkee jullit dañoo am njiit, njiitu jullit mu digal la yow ngay tere ak a bàyyi, suñoo dem rek di ko defal sa bopp, di tatawoon di ko defal sa bopp. Il faut imam da lay déclarer d'accord ne yow d'accord na nga dem di tere lu bon ak di ko digle. Mooy imam jullit yi, bu fekkoon jullit dañoo am imam tey, waaye amatuñ ko. Mu ni wa qiila inna zayni lam yakuna shartayni fi l amri daxi taxmina. Nee na ñaar yooyu nag moo mujjee wax, muy maanaam man koo dindi boo waxee mu deñ ak ndigalul imaam. Sëñ Tuubaa nee na loolu nag daa am ñu ko wax rek, waaye nee na loolu day am na ñu ni nekkut ay condition ci yooyu. Bi ci ëpp solo daal mooy kon na nga xam ne lii lu bon la, te na nga xam ne mënut a indi ay wu gën a bon tamit. Ñaari condition yooyu nee na moo ci ëpp solo, waaye nee na yeneen ñaar yi nag moom am na ñu ko wax rek, waaye nee na bàyyil daal naxe gi, bàyyil di jéem a tappale gi ci loolu. Wa jaa aydan shartu kawni l munkari fi zahirin min duni tajsiisin duri. Nee na it bokk na ci li boroom xam-xam yi wax. Wa jaa, dikk na, aydan ba tey, shartu kawnil munkari, condition nekk bakkaar bi, fii zahirin, ci ak feeñ. Maanaam kii def bakkaar, maam na nekk loo xam te ni bakkaar bi ma ngi koy def ba ñëpp gis ko, waaye nag duuna tajsiisin duri, maanaam bu mu nekk koo xam da nga ko espionné ba xam ne ma ngi koy def. Kon nit ñi bu ñu nekkoon ci seen biirum néeg di mooy Yàlla, yow muy tere ak a digle sañoo leen a fekk ci biir néeg ba fañ làqatu di leen ko tere. Maam nañ ko def ci béral ba ñëpp xam ne ñii ñu ngi koy def, nga doog a dem di leen ko tere. Waaye si yow nag di leen espion, di def espionnage, di làqatu, di leen yërndu ba gis leen, doo ñëw commencé bëgg leen koo tere. Omar mos na koo def radiyallahu anhu, am kër gum dégg rek ñu dañuy mooy Yàlla ba dem tëb miir fekk bett leen, commencé wax, ñu ne ko: "Ah, yére la nga def sax dafa araam, ndax yonent bi nee na Alxuraan ne wala tajassasu, bu leen espionnage." Omar daa delluwaat dem ñibbi, nangu dëgg, xam ne moo juum. Kon nit ki buy def bàkkaar, même soo ko déggoon ni mi ngi def bàkkaar, soo dem di ko gëstu ak di ko wuññi, waaye dañ ko war a bàyyi ndax Yàlla suturaal na ko. Su demee ba feeñ nag wala mu koy def ca kaw nar ca yóbbaale nit ñi, bu boobaa nag ngay taxaw yow pour jànkonte ko ak moom bañ koo def. Moo tax mu ni walistiraaxi sam'i wastinshaaqi raihatin ka fi'li di nifaaqi. Nit ki noonu it boo gisee nit ki booy dugg ci biir nit ñi, da ngay dox ndànk ngir bëgg a dégg li ñuy wax ba xam dañ lay jëw wala jëwuñ la. Nee loolu it dañ koy tere. Nit ki noonu it boo gisee nit ki di xeeñtu ba xam mi ngi xeeñ sàngara wala mi ngi xeeñ cigarette wala mi ngi xeeñ yàmba, nee loolu tamit du ak maandu, dañ koo tere. Kon ab jullit dafa war a suturaal mbokkum jullitam. Moo tax wastinshaaqi raihatin, ak di sàkkoo xeeñtu ak xet, moo xam xetu sàngara la. Nee ka fi'li di nifaaq yi, nee loolu naafiq yi ñoo koy def, naafiq yi ñoo koy def. Moo tax mu ne wala muy gis daganul nag baxsun gëstu ani lazi tatam, ci da nga xam ne nëbb na ko moom jullit bi. Ab jullit li mu nëbb moom kenn suñu te dem di gëstu loola. Fii saw bihi, moo xam ci mbubam la ko nëbbu, aw fii dukaanihi, wala ci palaasam. Naam, waaw. Nee na ab jullit nag sañoo dem ci këram di wuññi la nga xam te ne nëbb na ko, Wala moo xam ci mbubbam lu ko def wala ci palaasam. Boo gisoon ci mbubbam lu mel ni biteel sax te leeru la lu mu doon, amoo droit dem di ko gëstu la lu mu doon. Amoo droit tamit naan diw day naan sàngara. Amoo droit tamit gis ko di ko xeeñtu ba xam lu muy xeeñ. Kon lislaam lu maandu la te ku suturaal mbokkum jullitam la. Jullit dafa war a suturaal mbokkum jullitam, moo tax sëñ bi dañu ko leeral noonu. Aw fii yadayhi, wala sax mu nekk ci loxoom, lu mu téye ci loxoom xamoo lu mu doon, nga naan est-ce que waa ji yorut cigarette, xaaral ma xool ko ba xam lu mu doon. Aw bi daarihi, wala ci këram, maxan mboole seen. Bal li fi nekk daal kullu za lii lépp kaana nekk na xaraaman lu araam mu ni xaa loo xam te ne dañ koo tere. Yooyu yëpp neen dañ koo tere. Waxalam xamal nag yow ngóor si bi anna al amra naka ndigal wa nahya ak tere jalaa feeñ na baynahuma seen diggante talaazumun ak taqalikoo te am ma daa seetlul. Kon tere ak ndigal nee dañoo taqali, dañoo warloo, maanaam dañoo warloo. Na ko firi fii mu ni fa man naha an ay shay'in qad jara fa innahu bi aksihi qad amara. Nee na ku la teree mbir rek xamal ni safaan ba la digal. Ku la teree mbir safaan ba la digal. Ku ñu la bul naan sàngara, li mu bëgg mooy nga bañ koo naan. Ku ñu la bul tux, li mu bëgg mooy nga bañ koo tux. Moo tax muy tere ak ndigal moom dañoo taqoo. Ku la tere dara rek, ku la digal dara rek tere na la safaan ba. Nee na wa yaxrumu dana araam nag alkibru rëy alayhi ci moom mukallaf ma, war riyaa ak ngistal. Rëy ak ngistal dafa araam ci moom. Wa kazibun ak fen, namimatun ak rambaaj, fal tadriya na nga xam. Yooyu yëpp dana leeral mooy lan. Moo tax mu ne xaqiqatul kibri dëgg dëgg rëy nag bi kasril kaaf yi ci kaaf ga nga xam te ne dañ ko maas ki. Nee na wa bi sukkuunil bàyyi ak ci sukkuunu baaga mooy abbu gi kibru bilaa xilaafin ci lu ak wuute. Xul waxal ni mooy lan? Rafxu nafsin yëkkati sa bopp maa katmil xaq ak nëbbu dëgg. Foo toll da ngay bëgg kawe kaweelu ba pare dëgg moom da ngay doo ko wax mu ko nga nëbbu dëgg. Maa taxazumin ak màggu màgglu wa xamtil xalqi ak xeeb bindeef yi. Nee loolu mooy rëy. Bañ dëgg di rëyal sa bopp ba pare xeeb nit ñi. Nee loolu mooy rëy. Xaqiqatu riyaa dëgg-dëgg ngistal nag lalal ak kaasi fa ñu muus ña iqaaxu qurbatin mooy tàbbal ak jaamu Yàlla li qasdi naasi ngir nit ñi. Di def jaamu Yàlla ci nit ñi rek a tax. Booy woor nit ñee tax, booy julli nit ñee tax. La mbokk ma doon wax di julli di naafila, xam naa Mbàkke la sant, di julli di naafila, gaa yi naan mara bi de moom ni mënee julli, maanaam mooy dama cee boole woor sax di li ngeen ci xamut. Mais loolu mooy ngistal. Mu ni wa huwa moom nag la daa imaamina ci suñu imaam ba al Ghazali di imaamu Ghazali. Imaamu Ghazali borom xam-xam bu mag la, mi ngi tudd Muhammad ibnu Muhammad ibnu Muhammad al Ghazali, ñu ko daa dàkkantele Abu Hamid, muy borom xam-xam bu mag a mag, bokk ci ngirum imaam Shafii, waaye di bokk ci niti tasawuf yi gënoon a kawe ci xam-xam. Mi ngi faatu année bu ñuy wax 505 bu ma juumut ci la faatu al imaamu Ghazali. Borom xam-xam mag la woon, Sëñ Tuubaa fonk ko lool nag di indi ay waxam yu bëree bëri. Moo taalif téere bi ñuy wax Ihyaa'u Ulumi Diin. Mu ni Ghazali moomu nag nee na dëgg-dëgg ngistal ca moom iksaaru taatin mooy bari ay topp Yàlla ma al mahaali ak i kawe jëf yu baax li kay yeenaa la ngir mu am nag fii xuloobil qawmi ca xoli nit ña manzilatan ab place ajibatan bu yéeme fi raw mi ca sàkku ga. Mooy foo toll rek di jaamu Yàlla ngir bëgg rek nit ñi teg la fenn. Te loolu moo xew léegi. Nit ñi léegi daanaka koo ci gis rek ma ngay guddali sikkim, di sol ay yére yu weex, kaalaw ba daj, fu mu toll boo waxee mu sëgg di du nangoo xool sax ci suuf. Loolu lépp rek di ko def ngir bëgg rek nit ñi diw ak a baax ba mbooloo mi topp ko. Noonu la ñuy wutee mbooloo léegi, suufal sa bopp ngir am mbooloo. Loolu nee na Imam Xasaali nee na loolu mooy ak ngistal. Yal nañ ci Yàlla musal. Nee na ngis xaqiqatul kadibi dëgg-dëgg fen nag moom boo ko bëggee xam mooy ixbaaruka mooy xibaar sa maa la nga xam lam yëkku amut, lam yëkku nekkut saabitan di aji sax bi xawlil ulama ci waxi borom xam-xam yi. Nee na fen moom mooy wax lu amut. Fen mooy wax lu amut. Waxu moom fen nag xabiixun lu bon la, mujibun luy warlu la, isa jala bu feeñee laxnata zil jalaali rëbbuk borom màgg muy Yàlla fii maa nuqilaa la nga xam tuxaleef na ko. Nee na fen nag moom lu bon la loo xam te nii nit ki bu fenee rek Yàlla da koy rëbb. Nee na is ndax day laa yamiinu du fen achaxsu jëmm ji illaa xaraja lu dafa génn kasibatuhoo fenam ba min fii ca gémmañam su ma sax da topp mu yéeg fa tabluxul arsha ba àgg ca aras allazi ma nga xam ne ala makaanin mooy place ba gën a kawe. Su ma taqul topp muy wax ana man kisbatu fulaan fulaan maay fenu diw, maay fenu diw. Laanahu llaahu Yàlla na ko Yàlla rëbbu, fal yelaan mu koy rëbb muy rëbbu almaliku buur ba subhaanahu tudd naa sellam min sama foofee ma kulli ma rek ànd ak malaaka yëpp, Yàlla di ko rëbb, malaaka yi di ko rëbb. Fen wi day dem ba ca aras nee na mu taxaw ni man maay fenu diw, su defee Yàlla di ko rëbb, malaaka yi di ko rëbb. Watatu muy bind nag al amlaaku malaaka yi addal ayni limub 70 fois, limub 70 la ñuy bind.
Xati'atan ci ay ñaawteef alayhi ci moom, duuna mayn ci ak nar. Fen wu nekk ñu bind ko 70 fen. Kullu xati'atin, bépp ñaawteef ci fen woowa nag, bi qadril jabali, day toll ni montagne ba, fii Uhud, ca Uhud, day toll ni montagne Uhud ba. Uhud dafa rëy lool. Xakaahu, nettali na ko nag, cheikhuna, suñu sëriñ ba, alwali, kay kilifa ga. Kon Sëriñ Tuubaa waxi borom Laxdari lay nettali foofu. Lakinnahu, waaye moom nag, li xamsatil aqsaami, am na ñeen, am na juróomi xaaj moom fen. Xasamahu la ko xaaj, xasamahu xaaj na ko li xamsatil aqsaami, ñeel juróomi xaaj, ba'du zawil ahkaami, ñeen lenn ci boroom atteya. Xaaj nañ fen juróomi xaaj. Fa qaala, mu wax jaami andi aji boole la ñeel fi adadin ci ab lim, sittati abyaatin, juróom benn bayit, bi nas bi jayyidin, ci aw way wu rafet. Juróom benn ay abyaat lañ nettali ci fen, juróom benn bayit la way juróomi fen yi am. Li xamsatil aqsaami qassamul kadib fa minhu mandubun wa minhu ma yajib. Nee na juróomi xaaj lañ xaaj fen, am na fen woo xam te ni fen wuñ sopp la, am fen woo xam fen wu war la. Nee na mandubuhu lil xarbi wal irhaabi li kaafirin yuxdiu bil kazaabi. Nee na biñ sopp, fen wiñ sopp mooy fen ci xare. Yéefar yi ñëw laaj lañ la jullit nuñ toll, nga ne ko ñett lañ, fekk 100 lañ, nga fen ngir rek bëgg lislaam gañe. Nee na fen woo dagan na ngir tiital yéefar bi nga xam ne dafa weddi Yàlla. Li kaafir yi ñeel ab yéefar yuxdiu boo xam day war bil kazaabi ca fen ya, ca fenkat ba. Waajibuhu, fen wi war nag, nee na li fakki maalil muslimi wa maali nafsihi xaqiqan fi dami. Nee na fen wi war nag moom mooy ci misaal fen ngir aar alal jullit bu ñu naroon a jël. Nit ki ñëw bëgg a agressé nit, ni la ndax diw ma këram, nga fen ni ko nekku fa, wala nga ne ko diw dafa yor ngànnaay. Loolu nee na ngir sàmm alal jullit bi, nee na loolu dara nekku ci fen woowu. Nit ki noonu tamit ngir sàmm sa alal bopp yow, neen dara nekku ci, wala boog sàmm sa deret. Mu baaxu nee na fen wi dagan nag moom, kon wax na la wiñ sopp, wax la li nga xam te ne dafa war. Wi dagan nag lay wax, nee na yaa saax, yow sama àndandoo, lil islaax, ngir jëwénal baynal wara, diggante mbindeef yi, maa fii la nga xam te moom, maa la nga xam fii nekk na ci diggante mbindeef yi, min junaaxin, ci ay bakkaar. Ñaar ñu xuloo woon, nga dem ca morom ja ni ko ah yow de diw moo ne li may wax ci yow ni mu baaxee, fekk diw wax du ci moom dara sax, waaye dangaa fen ngir bëgg rek moom mu ànd ak diw. Nga ñëw ni ko ah sëñ bi de yow wax dëgg Yàlla Moustapha moom li muy wax ci yow lu baax rek lay wax ci yow. Dem ci Jili ni ko Jili de yow Moustapha de yow Jili moom pourtant lu baax rek lay wax ci yow. Ba ñoom ñaar ñu juboo, nee fen woowu neen dañ koo sopp, dafa dagan. Nee na makruuhu, fen wiñ sib nag, li zawjati, ñeel soxna, tatyiban, ngir di ko laab, di ko yéwénal, di ko laabal, wala ngay dalal xelam, li nafsiha, ñeel xelam, wala ibnihi, wala doomam, tahbiban, ngir ak sopeel. Di fen sa soxna ngir bëgg rek maanaam xelam dal, ak di fen sa doom ngir wan ko ni ko dama laa bëgg. Ci misaal nga ni sa doom, nga ni sa jabar man daal naa la wutal oto, wala su ma amoon avion sax dinaa la ko may, dinaa la wutal avion, ngir bëgg rek ma xam ne bëgg na leen. Fen woowu nag neen dañ koo sib, di war na ko sori boppam. Niki noonu tamit sa doom nga bëgg ko, ni ko dinaa la yóbbu Màkka wala dinaa def nangam, nee fen woowu tamit neen dañ koo sib. Xaraamuhu, nee na fen wi araam nag, huwa lasi, mooy ba nga xam ne xayri ma manfaatin, fenuñ ko ngir benn njariñ. Fen wi araam moom mooy fen woo xam te ni fenuñ ko ngir dara, ngir benn njariñ shariyatin boo xam njariñu sharia la, maanaam bokkut ak fen yi weesu woon daal. Nee na fen yi weesu woon moom ñeent yooyu, nee na bu ci dul moom rek nga xam ne amul benn njariñ ci diine, nee na fen wu araam la. Xad ulima, xameef na ko. Nee na waqaala nag wax na qawmun aw nit, kulluhu, fen yépp nag, xabiixun, lu bon la. Wa huwa nag moom wax jooju noonu fi mazhabinaa, ci suñu ngir ñun Ahmadou Bamba, as-saxiixu, mooy li wér. Kon Sëñ Tuubaa ci li mu ànd moom mooy fen yooyu yépp àndu ci moom, luy fen da ko bañ moom. Fen moom nee na mënut a baax. Am na sax mel mag moo xam te nii dafa mos a ñëw ci moom di bindantu ci suuf, Sëñ Tuubaa ni ko foo baaxut, boo mënta ñàkk bind, del bind alkazibu xaraam, alxibatu xaraam, annamimatu xaraam, del bind fen dafa araam, jëw dafa araam, rambaaj dafa araam. Nga xam ne dafa fonkoon waxtoom ba nga xam ne bëggul kenn di fooy waxtu. Kon Sëñ Tuubaa ngir mazhabam mooy ngiram mooy fen moom yooyu yépp ci yem, fen soxnaak fen ci xareek yooyu yépp, fen moom ci boppam rek la bañ moom. Nee na fen moom amut. Aman namimatu, ndaal rambaaj nag mooy lan? La daa man baxasaa, ci ka nga xam gëstu na xam-xam, fa naqlu ko, mooy tuxal sak alxadisa, wax ja, am man ci ka nga xam ne xaddasa, waxtaan na nit, ay nit waxtaan ba pare nga dem yóbbu wax ja ngir jublu ci ak yàq. Moo tax mu ni bi jihatil ifsaadi, ngir jublu ci ak yàq nag ci wax ji. Wa huwa, wax ye moom nag, aqbahu, moo gën a bon, min xiibatin, ci jëw.
Kamaa na nga xamante nii sarraxoo nettali nañ ko wala leeral nañ ko ashiyooxu sëriñ sa. Nee rambaaj moo gën a bon jëw. Jëw musiba la, ndax yonente bi nee na bàkkaari riba yu bari la, bi ci gën a rëy, bi ci gën a tuuti mooy nit ki di sëy ak ndeyam, bi ci gën a rëy nag mooy nit ki di jëw. Kon jëw bon na, waaye teewul ne rambaaj moo gën a bon jëw. Jëw mi ngi tolloo ak lekk nit muy dund, lekk meddum nit mooy jëw tolloo ba pare rambaaj ko gën a bon. Kon Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci xadis mu ni ñaar ñoo ñu doon buggal, mu ne kenn ki rambaajkat loolu moo tax ñu koy duma ci bàmmeelam, keneen ki nag daa def bu sawee ba pare du wisu, du laabu. Mu ni li kaw ni xaa ngir ak nekkam moom rambaaj tusabbibu di waral al adawata ak noonoo, wal buxda ak mbañeel bayna naas bi diggante nit ñi, wa shaqaawata ak texee di. Li muy yàq ci société bi moo bari, moo tax moom rambaaj. Ndax boo seetloo jëw moom lortaangeem ci deru nit ki rek la yam, waaye rambaaj nag moom day yàq lépp moom société bépp. Rambaaj mën naa indi guerre tey, suba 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 ngoon mën na ci indi guerre ci àddina bi. Yii xew yëpp rambaaj ko waral. Wax yi moom nag la asiyaax fa sëriñ sa summun tooke la taqtulu boo xam day rey. Tiryaaquha taqtulu tiryaaquha al arada anha fanqilu. Ne tooke boobu nag, maanaam tooke boobu tooke la bon boo xam te ni dangaram day rey, day rey dere nit ñi, day rey dere nit ñi. Moo tax na ngeen ci xel du ko moytu. Mu ni wal ujbu naw jëf nag tamit ci la bokk, mu ko war na koo moytu. Wal xiibatu ak jëw, wal buxdu ak mbañeel, alxasad ak kiñaan aydan ba tey, wa sumaatun ak sàkku dégg. Foo toll rek di bëgg di dégg nit ñi di wax dara, xam boo dugg ci kër sax ngay yor ngir bëgg leen a dégg ba xam lu ñuy wax. Ne yooyu yëpp naxaa tere na an xaa ci moom asamadu aji buur aji ka ñuy jublu ci faj aajo muy Yàlla. Mais Yàlla tere na yooyu yëpp. Xaqiqatul oj bi dëgg-dëgg naw jëf nag muy kaaw bi dammil ayni ca ayin guñ dàmmaga, wa bi sukkoonil jiimi ak sukkoon guñ maas maskam néeg, duna may ni ci lu ak aw nar, maylun mooy jeng ila nafsin jëm ci sa bopp, ma isti'zaami ak màggalu laxaa ñeel sa bakkan boobu, li nisyaani ka ngir fàtte dal anaami borom bindeef ya. Naw jëf mooy ngay màggal sa bopp foo toll, ay li may julli, ay li may woor, ay li may def nangam, ay li may bëree xam-xam. Ne loolu lépp naw jëf la bokk. Tuutil nit ñi, fàtte Yàlla, réyal sa bopp. Dawaa uxoo fajam nag moom naw jëf, ilma ko mooy nga xam ni anna al amala naka jëf li maalikin ñeel li maalikin am ñeel Yàlla rek ko moom. Loo mën di jëf tamit xamal ni Yàllaa tax nga koy def. Nee ni ngay faje naw jëf mooy xamal ni booy jëf nit ñi mënuñ la caa fay, Yàlla rek la ci mën a fay. Moo tax kon def ko ngir Yàlla. Jalla moom màgg na Yàlla, wa alaate kawe na. Wa annahu naka lépp luy mbir tamit maa zilta dañoo daa taqsirin di boroomu gàttañlu fii ci jëf joojee, waram te ji te dikkoo nag bi kan naxiir lu toll ni naxiir, lu toll ni maam lu toll ni ñam woow ñam soosu nekk tàndarma naxiir googu, na nga xam ne defaloo ko Yàlla ci lu baax. Maanaam ndax la Yàlla defal yow ci lu la Yàlla fay, la Yàlla may yow, li mu la defal ci ay xéewal, mënoo def lu toll ni naxiir ci dab ko moom Yàlla. Kon lu sa jëf rëy rëy kon xeeb ko te xam ne yow Yàlla moom jëf ji te moom mënoo koo defal lu fees bëtam, dala yërëm rek jéggal la ci yërmandeem, waaye su la toppee rek nga am jafe-jafe. Fii jan bi maa moo tax mu ci wetu la nga xam te ne alayka war na la min xaqil jalil ci àq Yàlla ji, walam te ji dikkoon nag bi zarratin ci zarra wala fatilin déet fatil tamit. Yooyu yëpp ci tàndarma lay nekk, muy tuuti yooyu nekk tàndarma. Nee na da nga xam ne yooyu jëfoo ci jenn jëf joo xam te nii mooy tax Yàlla fay la ko, muy ñam su boo ubbee tàndarma lu weex loolu ci nekk, lu tuuti loolu, oyof gi mu oyof, loolu la bëgg a wax ni yow defaloo Yàlla lu toll noonu ba tax ngay naw say jëf. Wa anna man naka ka nga xam te nag ala siwallaahi ci lu kurul Yàlla ixtamad la sukkandiku, anhu te moom, anhu te moom, anhu walis Yàlla, te xallaa wéet na, wa tawaa tem alku yow ma naka bisub tiitaange ba. Sëñ Tuubaa wax na fii lu am solo, nee na ku wéeru ci kurul Yàlla xamal ni yowmal xiyaam alku nga ca torox nga. Loolu leeral nañ, dégage na responsabilité am de. Sëñ Tuubaa dégage na responsabilité am, indi na xam-xam nañ ko jëfe, wéeru ci Yàlla, delluwaat ci Yàlla. Nee na képp koo xam ne wéeru nga ci kurul Yàlla, yowmal xiyaam Yàlla dana la bàyyi te neen da nga torox. Muy nag wa annahu naka lépp luy mbir tamit yumkinu day yumkinu dana mën a nekk an yuqbalaa ñu nangu ko li kasratil ilal, yumkinu dana mën a nekk an laa yuqbalaa defu ko nangu li kasratil ilal ngir bëri ay genniku fii ci moom fanqilaa xellul. Nee nag da nga xam ni liy faj sa kaawteef ba tey Nga xam ni nag maanaam lépp loo def ci lu baax mënees na ko bañ a nangu ngir genn ko yi ngay génne ko ngir ay yilla yu bari. Maanaam mooy comme xadis boobu ñu doon wax rek, bi waa ji waxee ni wallahi lan yaxfirallahu li fulaan, wallahi Yàlla du jégal diw. Yàlla mer daan ni yonente bi nee ko lu mu mës a def yàq naa ko, te diw moom muy wax sax jégal naa ko far, te diw moom doon mooy Yàlla. Nee na kon genniku yooyu ngay def rek mën naa tax Yàlla bañ a jëf say mbir. Moo tax am na benn xadis bi wax ni nit ki dana wax benn wax joo xam te ni Yàlla mer na ci, seetluwut sax moom ni Yàlla mer na ci wax ji, tax Yàlla lu waaji mës a def ci lu baax rek mu màbb ko yàq ko. Kon nit ki faaw mu bàyyi xel loolu ngir mën a àgg fa mu jëm. Moo tax mu wa rubbama ibadatun kasira qad afsadatha lahzatun xaqira. Bëri na jaamu Yàlla gu baree baree bari ak genn ku xeebu moo ko yàq. Maanaam di jaamu Yàlla yàgg rek xaw a naw sa bopp rek, la nga jaamu woon Yàlla yépp yàqu. Moo tax mu ni laa yambaxi lil abdi da'wa azama qurabihi li rabbihi zin ni'ama. Nee na tamit warut ci ab jaam, ab jaam war naa moytu, laa yambaxi du yell, lil abdi ñeel jaam bi, da'wa azama di woote ak màgg-màgglu, foo toll rek di wane yow yaa gën a rëy, yaa gën a màgg. Nee na qurabi da'wa azama qurabihi, maanaam weesu woote màggu ak jaam ay jaamu Yàllaam moom jaam bi. Mais loolu war na ko moytu bu baax a baax, fu mu toll jàpp ni moom ay jaamu Yàllaam wala ak jige Yàllaam, li rabbihi ñeel borom, zi ni'ama borom xéewal yi. Da'wa azamati qurabihi li rabbihi, di wane moo gën a jige borom tabaraka wa taala, borom xéewal yooye. Mais nit ki kon fu mu toll war nay tiit ci boppam, waaye warutul jàpp ni moom moo gën a jege Yàlla mukk. Bu ko jàppee rek xamal ne na xam ne mi ngi naw jëf, te bu ñëwee jëf rek na xam ne lépp lu mës a def yàqu na. Kon nit ki faaw mu bàyyi xel loolu. Su ko defee ci darsi bi ñëw incha Allah ci lañu dugg nag mu xam ne lan mooy jëw nag bu boobaa. Xam naa kon ñu ngi jeexal foofu ci leçon ñaareel bi incha Allah, buñ ñëwaatee gën a leeralaat. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.